لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Xam-xam nag du doy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, mu nekk mu jëg yonent yi, wàcc ci moom ñetti xam-xam, muy xam-xami sharia bii nga xam ne daf ko war a jotal ñépp, ak xam-xam boo xam ne ku ko neex mu wax ceeg moom. Moom la Sidna Omar di wax ne daanaa fekk yonent bi ak Babacar ñuy waxtaan, te ci làngu arab la ñuy wax, ma mel ni benn doxandéem ci seen biir. Ak xam-xam boo xam ne Yàlla digalu ko mu wax cee kenn. Waaye ak loolu yépp, gannaaw bu Yàlla defee loolu yépp ci moom, la ko Yàlla sant mooy waqul rabbi zidni ilman, yow Yàlla dolli ma xam-xam. Xam-xam moom, comme li Yàlla wax rek, wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, lu tuuti lañ leen xamal ci xam-xam. Moo tax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amalu ko jamono, mu ne utlubul ilma min al mahdi ila lahdi, fa nga rotee ci sa biiri ndey ba ngay duggee ci sa bàmmeel, période boobu yépp yonent bi mu ne nang ci sàkku xam-xam. Amul benn jamono boo xam ne doomu aadama war na cee wax ne wàcc na ci liggéey ci mbiri xam-xam, lu mooy rek su wàccee liggéey bañ koy dugal ci bàmmeelam, nga xam ne mënatut a jàng. Waaye lu dul loolu rek dafa war a jàng. Te xam-xam bu bees bii tey ngeen di former xale yi pour ñu xam ko, mag ñi xale yépp ko soxla, ndax des na tuuti soo ko xamut sa tukki dana jafe, sa nekk nit ñi ci àddina dana jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne utlubul ilma walaw fi siin, na ngeen sàkku xam-xam, di leen da ngeen di dem ba Chine sàkku ji ko, na ngeen sàkku xam-xam. Ku ne xam na ne yonent bi ba muy wax loolu waxutoon nit ñi pour ñu dem Chine pour sàkku ji xam-xam yi lislaam bii ñu xam, alquran ak sunna. Déedéet, beneen xam-xam a taxoon muy wax, ndax su fekkee ne alquran ak sunna la, moom mooy source bi, mooy ki yónni, ki Yàlla yónni, mooy ki Yàlla wàcc ci moom alquran, mooy borom sharia bi. Kooku su fekkoon ne xam-xami sharia rek lay utloo nit ñi, du leen wax ne na ngeen dem ba Chine sax pour sàkku ji xam-xam. Waaye xam-xam boobu, xam-xam yi àddina yii mu ngi ci. Waaw, ni ñu war a xamee lii, noonu lañu war a xamee lële itam, ndax fii dañ fee ñëw pour jaamu Yàlla dëgg-dëgg, loolu moo ñu fi indi. Yàlla wax na ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, binduma jinneeg nit lu may ñu jaamu ma. Bokk na ci jaamu Yàlla sàkku xam-xam, bokk na ci fayda sax, am fayda sax sàkku xam-xam. Maa ngi fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu ci waxam, ma toog moom ñuy waxtaan ba mu tudd ma benn nit, ne ma kooku moom dafa am fayda, jàng na arabe ba man ko, jàng na français itam ba man ko. Dégg nga loolu, kooku mi ngi ñaax xale yii di jàng. Ba mu koy wax, ñun ñi doon jàng la doon waxat, waaye wax boobu dafay diri sembaanam ba léegi ak ci jamono ju nekk. Bàyyi ngi wax ak ñépp, bokk na ci am fayda nga futteeku tëj sa borom bopp ca daara ja, jàng ba tari, jàng itam ba am xam-xam. Nee na na ngeen jàng, su ngeen ñëwee ngeen jëriñ seen réew, su ngeen ñëwee na ngeen ñëw nekk ay mufti, na ngeen nekk ay qaadi, na ngeen nekk ay ilimaan, na ngay nekk ay machaayix lislaam. Loolu yëpp ci darsam la bokk. Ci jamonoom toog naa ak moom, ñu tàggee Mawdudi fële ca Pakistan, tàggee Cheikh Cheltout fële ca Égypte. Ma toog ak moom ñuy waxtaan, mu ne ma: "Ah Assane, góorgóor na ngeen góorgóorlu de, cheikhul islam yaa ngi de jeex de. Gis nga Mawdudi nga ne la ca Pakistan, des na tuuti cheikhul islam yi mag yépp dañ fiy jógee, góorgóorlu war na de." Dégg nga, kooku loolu noonu la daan yaree ay taalibeem ak ay doomam ak ay ndongoom. Jàng moom waxtu wu nekk la woon. Suñ nekkee ci kër gi ñu ngi doon jàng.
Suñu àndeek moom tukki, ñi ngi aynu téere yi di jàng. Suñ nekkee hôpital ak moom sax, ñi ngi ànd ak moom di jàng téere yi. Ba muy dugg salle d'opération bu mujjëm bi, jàngal nañ ko téere mu soog a dugg foofu. Kon nag kooku ci njàng la def dundam yépp. Waaw, mu ngi wax ne dañuy wax ne man jànguma, waaye dama jàng bay bëgg a dee, ndax jàng na tari alxuraan. Téereem yii nekk néegam, téere boo ci gis rek da nga gis ne jaar na fa. Maa ngi fàttaliku masala muñ ko masalaaj, mu ebal ma ci benn téere Miyaar lil woon Chérif, ne ma demal nga seet téere boobu, da nga ci fekk masala mi, nga jàng ko, tontul ma leetar bi. Ba ma indee téere bi ba tontul ko leetar bi, mu ne ma gis nga téere boobu, 40 at a ngi ubbiwuma ko. Kon lam jàngoon 40 at sax mi ngi sax ci moom.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.